Waaw, ma daal entraîné yàggul, daanaka ci biir koor gi laa tàmbalee entraîné, mais daana entraîné nag, mais sa koor nag la ëpp li may entraîné quoi.
Man nag, bi ma commencé entraîné nag léegi yàgg na quoi, war na durer ay 3 ans waaw, su ma juumul quoi. Mais tamit ci salle bi lañ nekk quoi, ñun ñëpp. Waaw, dem nañ ba benn instant sax ñu si bari dañu jàppee ay coach, mais duñu coach, dañuy jéem jéngu rek. Waaw, salle bi daanaka coach Ale moom moo fi nekk. Waaw, moo fi nekk comme coach quoi, mais ñun ay assistant am lañ ko mën a waxee quoi. Dañoo nekk si ginnaawam rek di si jàpp quoi, mais ñun ñëpp ay élèves lañ, dañuy jàng, kenn xamul quoi.
Waaw, man bi ma daree entraîné ak léegi, mën naa ni mën na un an ci ren. Kumte gi daaw bi ne suba la koor gi laa commencé.
C'est que fii moom mbooloo mi fi daje bari na. Ku nekk yow am boo jógee sa kër di ñëw, am nga objectif bi lay indi. L'essentiel, yow objectif bi lay indi xam nga ko. Coach yi fi nekk xam nañ seen objectif, ñoom tamit seen but lan la, mooy dimbale nit ki su si objectif bi mu soxla. Bu dee yow perte poids nga bëgg, dinañ la si dimbale, yaa ngi comprendre. Donc keneen ku fi ñëw boog pour leneen, ah, kooku moom la rek.
Xam nga Sénégal dafa ñoo am benn habitude, mooy ñoom bu ñu amul programme rek dañuy xool fu seen programme jëm rek jëm fa. Mais ñi fi ñëw en général ba tey ñu fi ñëw, ñi fi dolleeku mooy ñi nga xam ne maanaam koor gi moo tax ñuy entraîné. Mais peut-être loolu maa dem ba si biir ñoom ñu tax ñu bëgg entraînement tax ñuy entraîné. Mais nag alhamdulilah, yàlla mooy amul gisuma changement daal, lépp jàmm, alhamdulilah.
Foo dem am na koo xamante entraîné ko tax a ñëw, koo xamante ne tamit àndandoo moo ko tax a ñëw. Mais ñun moom salle bi moom, képp ku fi nekk entraîné tax laa ñëw, da nga gis sa résultat, da nga gis bopp.
Man moom entraînement damay ñëw entraîné, su jeexee jeex na, ma nekk si leneen.
Xam nga programme koor ak lu dul koor bokkul, ndax koor moom en général 35 minutes ba 45 minutes boo ko entraîné, alhamdulilah. Kon amatul loo xam ne da nga fi ñëw diree sa bopp, da nga ñëw rek ngir maintenir sa koor daal.
Bu ne sport tamit c'est recommandé, dafa nekk la nga xam ni médecin ñoo ko njëkk a digal. Mën naa ni c'est le meilleur médicament actuel, parce que boo xoolee tey lekk yi ñuy lekk non seulement baaxul, li ñuy léegi defatuñ benn activité physique, moo tax léegi feebar yi dañoo bari. Feebar bari nañ de telle sorte que du médicament, peut-être ñu ci ëpp du médicament moo leen di faj. Des fois da ngay dem hôpital sax ñu ne la non, dara dalu la, juste que da nga war a yëngal sa yaram bi. Voilà, loolu nag bokk na ci la nga xamante ni bon gàllankoor na ñu bëree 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 bëri.
Waaw, am na fépp ku xam ne boo ñëwee xam programme bi, kooku am na programme am day ñëw dem si. Koo xam ne bu ñëwee amul programme, dañ koy surveiller. Yaa ngi gis salle bi ñuy ba dañuy wër ba tey di surveiller ñi nga xam ne amuñu programme, ñu leen téye te di leen lii ak nii ak nii la. Loolu mooy programme bi, ndax mënuloo ñëw bi si benn fan rek nga bëgg entraîner rek si suuf ba si kaw wala si kaw ba si suuf, loolu mënul nekk si entraînement. Da ngay am programme, boo ñëwee xam ne tey lii mooy sa programme, nga travaillé ko, ndax koor dafa bokkul lu koor daal, dafa xaw a métti, ndax sport surtout musculation dafa sensible, dafa sensible. Am na loo koy teg rek sa yaram day am problème.